People bi dafa xaw a sóoraale public bi de trop, ndax damay gis ni Mor Kankang bu public bi yuuxoo rek day ànd ak public bi, te Youssou Ndour dafa bëreeg ñoo xamante ni Mor bëreewut ak ñoom. Kon Mor na def ndànk, xam ne ku muy bëreel ndaanaan la. Caatu Yoff ko daan, mais ndaanaan la. Waaye Youssou Ndour, est-ce que tey ni mu concentré woon nii ak ni mu resté serein nii, noonu la war a bëree ki nga xamante ne moom mooy Mor Kankang? Parce que nekk na combat boo xamante ni nga pronostiqué tey, boo dee Youssou moom mooy favori, d'accord naa, parce que ni ñu Youssou daan, Mor Kankang bëreewut ak ñoom, te ñi ñu Youssou bëre, Mor Kankang bëreewut ak ñooñ. Mais attention, Mor Kankang dafa bëreeg Alioune Seye Junior, te Alioune Seye Junior génération Youssou Ndour la. Waaw, ndeysaan, parce que géejawaay la te mbokk nday koy jur. Waaye Mor Kankang mii moom it indi na doole dem, indi na doole, indi na confiance. Waaye Youssou Ndour, combat bi combat de concentration la, moo tax dafa concentré wu. Te Balla Gaye dafa ñëw ba ci bam dee ko, te gis naa ni waaw, mbër yi am combat yëpp tey dañ koo wër. Ndigal Caatu Daouda Fall, Fils de Balla, ñoom ñëpp tey dañoo bàyyi seeni combat ñëw gunge ki xam te ba mooy Youssou Ndour. Li may wan ni carrément Youssou Ndour am na lu muy jariñ ci école de lutte Balla Gaye. La preuve en est que gis nga tey waa école de lutte Balla Gaye ñëpp ko gunge. Xale yu ndaw yi nga xam te ni sax bëriwuñu, dañ ko ñëw indi. Alioune Seye 2 gis naa ko fi. Youssou Ndour daal, en tout cas ak lu mënti xew, nekk na mbër boo xamante ne tamit am na respect waa Géejawaay, ndax tey loolu laa gis tey, waa Géejawaay dañ koo ëmb ak yéene ak xol ak victoire force. Loolu laa gis tey ci Youssou Ndour. Te li ma gis Youssou Ndour nii, gëj naa gis ñu indi mbëru Géejawaay ñu indi ko, ndax Balla Gaye gëj naa ñëw ci làmb. Tey bu ñëwee ci làmb, doomam booy bëre, doomam buy bëre, Youssou Ndour, Balla Gaye doomam la.
Ndax tey boo xoolee Père Balla Gaye Ndour moo indi Balla Gaye ci écurie bi, moo def li nga xam te moo nekk si moom.
Ndax papaam lañ ko dippee.
Tey nag Père Balla Gaye bu génne àdduna, doom war a bëre, Balla Gaye daa war a delloo mbatt ca ndaala, fay bor bi, taxawu ko.
Doomam la.
Waaw.
Kon làmb nii la. Nee naa leen Tapha Tine gisuma ko, waaye dafa am empêchement. Tapha Tine ndax moom bokk na ci bëri yoo xamante ne kon Modou Lo muusu Bawol sax buy bëree day ñëw. Waaye ak lu mënti xew, xale yi taaral nañ stade bi. Ili Ibulaay ñu ngi koy félicité. Première journée mu réussir ko, te c'est pas évident. En tout cas lamb day tëj, mais wax dëgg Yàlla tey lamb saf na neex. Reug Reug ñëw na, Franc ñëw na, Modou Lo ñëw na, Papa Sow ñëw na, képp koo xamante ni ci lamb nga bokk rek ñëw na. Waaye Lamine Golo ngoog, ndax waxoon na dernière bain yi ma nga jógee ca fan? Ca fan la jóge? Mu ne Guinée. Dernière bain yi nee na ca Guinée la jóge, waaye indi na ko ñaari bain yi. Xaw ma nag dina ko sotti wala sotteegu ko.
Dans quelques instants.
Dans quelques minutes.
Lépp léegi lépp leer.
Doon nëbb lépp day leer.
Fatma yaay lamb.
Ñu xool kan mooy tëjante nag. Ñu xool ñoom ñaar kan mooy fanaanoo.
Ak defet.
Ak defet pour saison déwén.
Tey boo xoolee Mor Kankang mi fi jógee ci diggante ak Alioune Sèye Junior, ndam la fi jëlee. Youssou Ndour bi fi jógee, dañ ko dóor mu daanu mu nelaw. Ñu xool na xam tey dina yeewu wala du yeewu.
En tout cas ak de toute façon doo ñoom ñaar. Ku ci daan da ngay yeewoo un mois bi novembre. Victoire mais ku ci daanu nag da ngay tëj ak saison ak défaite. En tout cas daal.
Fatma yaay lamb.
Ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi.
Yaay lamb.
Yow it kenn du yow.
Da ngaa yàgg.
Yow kenn du yaa gën a yàgg ndax yow. Ndax yow. Falak nu tudd Père Falak ndeysaan, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi. Journée Ibou Laye production. Mor Kankang mbokk yi ci Alioune Seye Junior la jóge. Ndeysaan, kii di Youssou Ndour jóge ci ki nga xamante ni moom mooy Caatu Yoff mbokk yi. Waaye ba mu jógee ci Caatu Yoff du moins dafa jël ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Diouf. Ndeysaan, dafa bëreeg Mbaye Diouf. Arbitre sifflé na. Grand combat de la soirée, 22h15, journée Ibou Laye production. Youssou Ndour, l'enfant chéri de Guédiawaye. Youssou Ndour ndeysaan, l'héritier de Père Balla Gaye, yal na ko Yàlla yërëm te xaari ko aljana. Waaye Mor Kankang, l'enfant chéri de Bawol, 12 combats, 12 victoires, bi nekk 13e combat. Ñu xool nag Youssou Ndour combat bi lum ci nar, ndax nee na ko doo sama adversaire, manque d'adversaire moo ñu boole. Waaye nag mbokk yi, combat bi moom mooy tëj saison bi. Waaye ak lu mën a xew, ñaari xale yaa ngi ci diggi géew bi. Youssou Ndour moo ñu wan kanam, Mor Kankang moo ñu wan ginnaaw. Dara xewagul. Ñaari xale yi ñu ngi lewtoo. Youssou Ndour, Mor Kankang ñu ngi lewtoo, lewtoo bu dib, lewtoo bu dib. Ndeysaan, Mor Kankang moo ñu wan ginnaaw, Youssou Ndour moo ñu wan kanam. Ñaar xale yaa ngi lewtoo, Youssou Ndour, Mor Kankang. Ndeysaan, Youssou Ndour bu école de lutte Balla Gaye, Mor Kankang bu Cheikh Mbaba. Ndeysaan, Youssou Ndour Balla Gaye 2 moo ko indi, Fils de Balla moo ko indi, Lamine Golo moo ko indi, Papa Mbas moo ko indi, Caatu Daouda Fall moo ko indi, waaye Ndigal moo ko indi. Mor Kankang, ah, mi ngi koy dàq, mi ngi koy dàq. Mor Kankang, Youssou Ndour, Mor Kankang, Youssou Ndour, Mor Kankang, Youssou Ndour, Mor Kankang, Youssou Ndour. Waa lu xew? Waa lu xew? Mor lu muy jaayu nii? Mor Kankang, Youssou Ndour, Mor Kankang mus jël na ko. Mor Kankang ni nga duggee baaxul raak. Youssou Ndour door na. Mor ni nga duggee baaxul. Mor, Youssou Ndour kenn du bëree ak moom nii. Mor Kankang, Youssou Ndour dàq na ko, dafa bëgg a génn saako yi, jël na ko, jël tànk yi. Mor Kankang, Youssou Ndour, Mor Kankang, Youssou Ndour. Oh, Youssou Ndour fàqat na ko, fàqat na ko. Youssou Ndour, Mor Kankang, Youssou Ndour, Mor Kankang, Youssou Ndour, Mor Kankang, Youssou Ndour, Mor Kankang, Youssou Ndour, Mor Kankang. Mor waxoon na ma ku an yar daanu. Mor waxoon na ma ku an yar daanu, takk na ko. Youssou Ndour mi ngi door, mi ngi door. Mor Kankang, Youssou Ndour. Oh, combat bi neex na, ñi ngi bëre ñoom ñaar. Mor Kankang, Youssou Ndour, Mor Kankang, Youssou Ndour, Mor Kankang, Youssou Ndour, Mor Kankang, Youssou Ndour. Ndeysaan, Youssou mi ngi door, Mor mi ngi fayu. Youssou mi ngi door, Mor mi ngi fayu. Youssou tibb na suuf ba doog ko mëxal. Ndeysaan, Youssou Ndour, Mor Kankang. Mor li mu bëgg, oh, da koo bëgg a sulli, mais Youssou Ndour dafa mel ne xam na ni loolu la bëgg, da koo bëgg a sulli. Mor Kankang, Youssou Ndour. Mor pour forcer Youssou Ndour. Ah, mais Youssou Ndour am na doole de. Ah, Mor fayu na, mais est-ce que tamit dama avertissement? Ndeysaan, Mor Kankang, Malick Ngom, ndeysaan, avertissement ndax door bi nga ko door. Arbitre sifflé waat na. Mor Kankang mbokk yi moo ñu woon ginnaaw, Youssou Ndour moo ñu woon kanam. Ñaari xale yi ñu ngi lewtoo. Ndeysaan, journée Ibou Laye production, première journée am. Ndeysaan, grand combat, combat espoir la. Mi ngi koy dàq ba mu Youssou. Mor Kankang door na mais dalul. Mor Kankang, ndeysaan, Youssou Ndour. Ndeysaan, dama leen a yërëm ñoom ñaari mbëri. Ah, door na Youssou, door na, daje nañ. Mor Kankang, Youssou Ndour, Mor Kankang, Youssou Ndour. Oh, mais Youssou Ndour am na doole de. Youssou Ndour am na doole. Waaye Mor Kankang mi ngi bëre, ndax nee na ma fan ma damaa bëgg ñoom ñaar, ñun ñaar ñu bëre jaxasoo. Mor Kankang, Youssou Ndour, Mor Kankang, Youssou Ndour, Mor Kankang, Youssou Ndour, Mor Kankang, Youssou Ndour. Ndeysaan, Mor Kankang mbokk yi moo ñu wan ginnaaw, Youssou Ndour moo ñu wan kanam. Mor Kankang, Youssou Ndour. Ndeysaan, Youssou Ndour mi ngi door bëgg mu siggi. Youssou Ndour, Mor Kankang.
Parce que Mor sànq ba léegi li mu tenté yëpp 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 amu ci résultat. Li ñu naan boo nee tekk tekk woon la yoon. Moo tax fi mu ne nii ñoom ñaar ñëpp fi nekk, ku ci nekk nag sa cerveau ngay liggéeyee. Xam nga Mamadi, premier contact doole mooy génn. Bu ñu demee ba ci biir suuful yi, ku sa deuxième suuful njëkk a génn mun nga avantage sa morom. Bu ñu kërti kërtee nag ba suuful yi génnagul wala mu bañ wala mu génn, foofu nag tekk la ñuy def. Mooy fi ñu toll nii ñoom ñaar ku nekk nekk tekk.
Koo koy persaale bi sama série. Arbitre atte na leen, atte na leen. Mor Kankang dem na ardo. Mor Kankang dem na ardo. Mor Kankang dem na ardo. Ndeysaan, Mor Kankang, Youssou Ndour.
Mor Kankang, Youssou Ndour. Ndeysaan, Mor Kankang dem na ardo. Mor Kankang dem na ardo. Ndeysaan, Mor Kankang dem na ardo.
Saison bi ñu koy tëj, dañ ko war a tëj ak ambiance, parce que les téléspectateurs de ITV dañuy Seen bopp ci biir arène sénégalaise.
Mor Kankang, Youssou Ndour. Ndeysaan, Mor Kankang ñëwaat na. Ndeysaan, ñëwaat na. Arbitre sifflé waat na. Mor Kankang, Youssou Ndour. Mor Kankang, Youssou Ndour, ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar. Ah, Youssou da Youssou làbbaliwaat na ko de, ndax jeexaat foo delloo foo doon delloo fa sa loxo la Youssou bëgg a defaat. Mor Kankang, Youssou Ndour mi koy dàq. Ah oh, ndeysaan, jël na ku Mor Kankang jàppi la bëgg. Waaw, uppercut ba jël na, jël na ko, jël na ko. Mais Youssou Ndour mi am na doole. Youssou Ndour am na doole. Aha, Youssou Ndour nekk te am na doole ci combat bi. Youssou Ndour, Mor Kankang. Oh, combat bi metti na. Non, Mor am nga combat. Mor mi ngi soog a am combat. Oh, Youssou Ndour, Mor Kankang. Youssou Ndour, Mor Kankang. Ndeysaan, Youssou Ndour, Mor Kankang. Youssou Ndour, Mor Kankang. Ndeysaan, Mor. Youssou Ndour, Mor Kankang. Youssou Ndour, Mor Kankang. Youssou Ndour, Mor Kankang. Youssou Ndour xar na ko. Mor Kankang xar na ko, xar na ko. Youssou Ndour, Mor Kankang, xar na ko, xar na ko. Waaw waaw, Youssou Ndour daan na ko. Youssou Ndour daan na Mor Kankang. Youssou Ndour daan na Mor Kankang. Oh, Youssou Ndour daan na Mor Kankang. Jël bi rëy na. Mor Kankang moo doon tante, Mor moo doon tante, mais Youssou Ndour dafa diis, dafa diis. Ay waay, xale yi jigéen ñi xam nañ làmb waay. Ay waay, xale yi jigéen ñi xam nañ làmb waay. Ay waay, bëlëg nay Mbàkke dañoo dégg. Diis. Mor Kankang mi ngi soog am combat. Ndeysaan, oh oh, Mor Kankang waay daan na. Ndeysaan, Youssou Ndour daan na ko. Oh, ndeysaan, oh, Mor Kankang champion la nag. Wallahi champion la, champion la. Mor Kankang champion la. Oh oh, macha Allah, félicitations Mor Kankang. Oh ndeysaan, champion nga. Wallahi mbër champion la. Xoolal ma, jëlal ma Mor Kankang, jëlal ma Mor Kankang. Ndeysaan, champion la. Oh Mor champion nga. Ndeysaan, Mor Kankang 13 combats. Ndeysaan, 13 combats, mi ngi soog am défaite. Mor Kankang, ki la daan war na laa daan.
Mais Fatma Dia, wax naa ko léegi Thier, gis nga Mor Kankang, na ko waa Bawol jàppale. Laaj ma lu tax.
Ndax lan?
Mor Kankang champion la.
Mbër la.
Mor Kankang daanaan la. Fatma Dia, Mor Kankang, gis nga lu mu bëree, gis nga lu mu bëree. Waaw, loolu mu mel ni Youssou Ndour nga tenir ko nii, xeex ak moom, dugg si barga gardam, dóor ko, daw jël ko, dafa action, bëree ak moom bëre bu rëy bi. Mais kii dañ ko war jàppale.
Mor Kankang 13 combats.
Mor.